Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Booy naan sa kaasu café, yëgle kaay bi nekk wattu la def ni waaj a def ca Golf Sud. Turbine yëgle kaay ni ma waaj ci jëmi boppam ab kaasu café am la naan ba noppi wëlbati ko daa di xalangoo ca troisième étage, alaw liku alaw liku bani bipp ci suuf, daa di faatu. Moo kii lu ko daaneel daa xarom daa rëcc. Li koy def du rek. Waaw, L'Observateur yëgle kaay ni ma ñi nga xamante ni moo di jigéen ñiy def xeesal bu bees bi la jël produit rek mbaa diw doof saf yaram lu mu gaaw gaaw mu daal di weex tàll ba yéem ñëpp. Ay xale yu jigéen yeeg jeeg ji, bu ngeen xamoon lu mu leen mën a jural. Yëgle kaay bi di L'Observateur ne xeesal boobu day waral cancer de la peau, insuffisance rénale, mbaa sax nga dem ba war na lor war a am doom laa la wax, daal di am doom te àpp ba jotul, naissance de prématuré. Yëgle kaay bi ne mbaa nga am doom mu daal di faatu ca saasa, der baa du dëgër moo ana naturel rek ñu dem. Kaala de Le Quotidien yëgle kaay ne kaay yi nga xamante ni moom lañ daan tudd ci askanu sunu gaal ci lu jëm ci wàllum coronavirus gi demoon ba kenn déggatu ko ci réew mi. Yëgle kaay bi ne dikkati na, ndax démb askanu sunu gaal am na ci lu tolloog 16, 16 cas ci réew mi la. Moo fu nu jëm, takkati masque lanu nar a def boo wattuwul. Yëgle kaay bi ne dandante ak yoru sëqët ne ci wata mbaa ci mbooloo di ko képp, soo bëggee sëqët sonn lool, xamoo nooy def, ndax boo ne oh ñu ni koro. Yëgle kaay bi ni ma loolu koy baaxul ci ñi nga xamante ñoo ne ci hôtel yeeg restaurant yi. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ñoom hôtel yeeg restaurant yi sax fi mu toll ni tembe ña ngay sàpp dëgg ndaat saay, ndax fi mu toll ni tembe fees dell lay def, dell dell tàngoor wi la ak lu mu tàng tàng. Yëgle kaay bi ni ma wattu leen géej gi, fi mu toll nii 21 nit ñàkk nañ seen bakkan ci ak lap. Taximan bii di woo ci turu Idrissa Goudiaby, yëgle kaay bi di Les Échos àdduna ci moom. Ay mbokkam la ñu war a auditionné waat tey jii, dégluwaat leen, ndax ñoom fi mu toll nii ba nëga ni laa wax danoo lànk ni Idrissa Goudiaby mii paakam jaasi mbaa semmañ faatu ko. Ñoom laa wax ba tey neenu mbir mi leeragul, nay leer, mbir mi leer ba àgg ci naan ñi moo di mbirum Sira Diallo mi. Yëgle kaay bi ne démasqué nañ ko. Sira Diallo mooy kiib sàccoon bébé Aïda ca Pikine. Moom laa la wax, la mu waxoon ni moom Gàmbi la fekk baax du dëgg, ndekete ab sénégalaise pire la. Tooñ na waa Gàmbi de, dëkkul Gàmbi, xaajul ba fay dëkk, Sénégal gii la dëkk. Moom Sira Diallo mi, ba nu xoolee ab téléphone am laa la wax, lan ca fekk ci ay photo yu gone kenn xamul nu mu toll. Da ngay seetli rek, ndekete moom sax doon na waxtaan ak borom këram laa la wax ba nekk ca extérieur ci li jëm ci mbirum bébé Aïda mi la. Cey sunu réew mi la, Sénégal gi la moo fu nu jëm ak moom. Li Quotidien yëgle kaay ni ma Tabaski 2022 gi bu nu wattuwul dëgg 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 ñaar lay doon. Cey lii Sénégal laa wax amatina ñaari tabaski. Moo ñun fu nu jëm ci askan sunu gaal gi, Korite ñaar, tabaski bëgg a ñëw doon ñaar. Revue de presse du jour ko xamle fu nu jëm. Yëgle kaay bi ni ma mooma jaaxal. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma le mouton coupé à deux, ñii la neuf ñii la 10 ëpp law. Turbine yëgle kaay ni ma dundu gu seer gi kay ci askan sunu gaal gi moo tax li nga xamante ne moo di xar yi yokk bay fëlaw law. Tey lii ku yokkul da ngaa wàññi, ña nga xamante ne ñoo wàññi cadence ba accéléré ba nga xam ne moom lañ doon accéléré tension ba ak wax jàk raj raj jàk fët fët ja. Quotidien yëgle kaay ni ma mooy waa Yewwi Askan Wi, ñoom ci seen jëmi bopp dellu nañu tuuti ginnaaw, fa séenee topp ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëgg askan wi. Sonko ak ñamu àndal nee ñu fas yéene noonu dem ci législative yi ak nii mu demee ci ñoom. Susu a yëgle kaay ni ma waa Yewwi Askan Wi nangu nañoo bàyyi, annulé nañu manifestation bi ñu bëggoon a def, nangu nañoo dem ci élection yi ak seen liste suppléant bi la. Ne fu yëgle kaay ne Ousmane Sonko cay kàddoom la mu fësal xam le ko moo di fi mu toll nii nag ñun opposition bi, société bi, askan wi ci jëmi boppam mooy suñu police, mooy suñu gendarmerie, mooy suñu justice. Loolu rek war naa tax sabab ñu déglu leen, te itam bàyyi xel bu baax a baax ci situation askanu sunu gaal fi mu toll, tax ñu dakkal li nga xam ne moo di seen manifestation bi. Yëgle kaay bi ni ma Babacar Ngom, Aliou Tine def nañ ci liggéey bu am solo. Serigne Cissé, Ousmane Sonko ne ñu bare bari ci askanu sunu gaal woo nañ ko, woo ay nitam ngir rek mu dellu ginnaaw. Tey cay kàddoom ne askan wi ñu ñor ba tax na ñoom li ñu bëgg rek ci la ñuy dox. Enquête yëgle kaay ni ma mbir mi kay recul la calcul, deltu ginnaaw, waaw, ak njàngat mu bare bare bare. L'évidence yëgle kaay ni ma Yewwi Askan Wi kay déglu nañu askan wi contexte tabaski gi lee ak mboole seen sëriñ si ko woog nit ñi ko woo. Le Mandat yëgle kaay ni ma Yewwi Askan Wi fi mu toll nii tembe kay kalma na li nga xam ni moo di jeu bi, mbaaye bàyyiwul benn yoon ay casserolam. Les Échos yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko woowaat na askan sunu gaal ci beneen concert casserole, mooy ndigal li mu joxe ci lu jëm ci wàllum tàccu yeeg raj-raj ji, ay kubéeri cin, ay palaat. Yëgle kaay bi ne raj-raj jeeg fii pan bi wate yi ak moto yi niki tey bi yoon nag yokk na heure ba, nee na nañu ko def ci diirub 30 minutes. Critique yëgle kaay ni ma Yewwi Askan Wi teg na ay xeeram ak i armam, waaye tegul li nga xamante ni moo di ay boolam ci suuf, fa sene na koo tàccu fengale kubéeri ci ne niki tey ci ngoon. Direct News yëgle kaay ni ma li Ousmane Sonko def recul la wala stratégie? Lu ci am ba des daal niroo naag maam booy Abdoulaye Wade, njiitum réewu askan sunu gaal ga woon, nu muy doxet jamono ji mu nekkee ci opposition bi, bu yëngalee waa ba mu yëngu ba tension yi jóg mu daal di reculer tuuti xoolaat. Ndax moom Ousmane Sonko mi la yëgle kaay bi ne dafa menacé woon gaa yi de, daf ni woon dañ may jàpp mbaa ñu rey ma, waaye lu mën a xew dinaa mars, tiital gaa yi ba ñu tiit. Yëgle kaay bi ni ma nii nu mel nii le la fi ki nga xam ne moo di maam Abdoulaye Wade nekkee woon ci jamonoy Abdou Diouf, ka fi nekkoon ci jamonoy Senghor ba nëga ni. Yëgle kaay bi ne kooka Moustapha Niass lay wuyoo, jiite li nga xam ne moo di ensemble lu tolloog 10 at. Moom ci jëmi boppam laa La wax jeexal na ci lu jëm ci wàllu woowu, waaye la mu fësal xam le ko moo di politique moom du ma ci génn mukk. Moom sax ne fi mu toll ni Senghor bu dekki waatoon ñëw ci askanu sunu gaal dina xam ni Sénégal gi soppeeku na bu baax a baax a baax, te jàpp na ni moom Moustapha Niass ab loxoom jógu ci. Stade yëgle kaay dikk ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di mbirum Ismaïla Sarr, fulu gi nga xam ni moom la fulu fi mu toll ni kenn xamagul nu moo mujjee. Yaya Touré ne askanu sunu gaal ci Coupe du monde bii mën naa bokk ci équipe yi fa mujj. Sénégal mooy meilleure équipe bu Afrique gi la, te équipe bu baax la nar a yóbbu ca Coupe du monde. Maa la ko wax, bu leen sous-estimé nag Équateur ak Qatar. Moom Yaya ne j'espère que Sadio Mané dina gagné Ballon d'Or bi la. Kalidou Koulibaly mi le fas yéene naa jige ci ka nga xamante ni moom moo di Edouard Mendy ca Chelsea. Sunu làmb yëgle kaay ni ma xar kanam yu bees tàq la ñu nemmeeku ci làmb ji ñu naratee làmb ji. Yëgle kaay bi ne Franc, Sokh, Ada Fass ak Coly Faye di ay tur yu bees yoo xamante ni fi mu toll nii tembe ñoom ñi mën a tuddal mën nañ leen a jàppe les VIP. Maa la ko wax, xëcc moom lu mu teng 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 sunu wul kët daggul day dik sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi nga xam ni yéen a ngi may teewlu ci Thiès Info. Ñu ngi leen di jaajëfal, jox leen seen wàccuwaay. Nuyu naa leen bu baax a baax a baax, daal di nag gaawantu gaaw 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 daw nuyu nag sama gaay yi nga xamante ni nee naa leen saa su nekk ñu ngi may teewlu. Waaye bu ma sañoon nag képp ku may teewlu, képp ku may teewlu bind aw turam ndax ma mën laa tudd. Su ma sañoon ñëpp ñi may teewlu dinaa leen tudd également, ma nuyu leen, jox leen seen wàccuwaay. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla dama bëgg sama nit, dama bëgg, dama fonk sama nit, bëgg sama nit. Waaw, su ma sañoon nag képp ku may teewlu ma di la tudd, di tudd saw tur, ngay kontaan di bég ci man. Waaw, su ko defee daal nga naan sama waa ji Fall Damel ma nga may joobe ca revue de presse ba. Nee naa leen café gi yéene ko moom, ba tax na kon bind leen seen tur yi rek. Acca déjà ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Tey yow la ñuy njëkk a tudd, yaa ne ca kaw. Papa Thiaw, nuyu nañ la bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Aboubacar Dabo, bëgg nañ la, jox la sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Le professeur, kenn du yow ci man, maa ngi lay bëggee, jox la sa wàccuwaay, kontaan bu baax a baax a baax a baax ci Papa Diop. Ah, El Hadj Sakho, nee naa leen dama koy bëggee bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop, macha Allah, kontaan naa ci yow itam. Pape Ali Ndiaye, ah, maa ngi lay bëggee, di bëggee bébé Aram Diop, waaye sama xarit bi kenn du moom ci man, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama yaay Lalla, ah temps Lalla borom Touba. Na ngeen def, ana waa Touba, bëgg naa leen. Papa Omar, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Abdoulahad Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di bëggee Diagne distribution, kooku sama xarit la, Assou Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Déthié Lo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Fama Diouf borom Sam Ndiaye, sama xaritu bopp bi, bëggee naa ko bu baax a baax. Madame Mbacke Fat Diop, maa ngi koy bëggee, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi may teewlu. Aïcha Ndoom également, Mamadou Ndiaye, di nuyu toute la famille fa nga xamante ni moom moo di waa Pirub Ndëri, nee naa leen samay mbokk lan fa laa fekk baax. Maa ngi bëggee waa Thiar, di leen jaalewaat encore une fois li ñu bokk, di bëggee waa Gandiol, waa Ñankad, waa Tëgg, ah, di bëggee waa fa nga xam ne moom moo di Njaga Ñaaw, ah, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn ba Ndiop, ah, bëgg naa waa Pire gépp, waa Gossas également, ñëpp bëgg naa leen. Le président du conseil départemental, le maire également, Touba Lum Xaadim Lum Lumis, bëgg naa la bu baax a baax a baax, bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bëgg bu baax a baax a baax waa bitim réew, cey sama gaay yi, kenn du yéen ci man. Yéen ñi ne bitim réew daal, bëgg naa leen. Ku ne bitim réew rek, bindal ci commentaire yi ni ma Fall Damel maa ngi bitim réew dëkk sàngam. Loolu laa soxla tey ci commentaire yi. Bu ko defee ma jaajëfal leen. Numéro WhatsApp bi nga xamante ne moom ngeen di bokkee ci groupe Fall Damel Café gi, 78 la 296 29 67. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel jox leen dig daje mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Café gi Baye Yoro Gueye gi, nee naa la dañu koy guux ba si mu leexu. Café ak njool également, ki nga xamante ne moom moo di Assane Baye Fall. Café ak sama waaja nga xam ne moo nekk ci arrêt Mam Bamba. Café ak El Hadji ñoo maa ngi koy biggee bu baax a baax, Serigne Saliou, kenn du yow ci réew mi universel. Kon nag mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.